Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi. Ab jàngat bu yaa ñu koy amal ci seen chaîne YouTube bi di IYAT TV. Di leen di wax ngeen di wéy di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Seen jàngat yi nga xam ne yéen a ngi koy am rek niki tey, ñu daal di dikkaat nag fa seenee waxtaan ci mbir mu nga xam ne rek réseaux sociaux yi ñi ngi koy jaaba jonge ci jamono yi ñu toll nii, di diggante ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall ak ki nga xam ne moom mooy Marie Le Pen. Gannaaw nag bi ñu gisee fan yëlee ci gannaaw, moom mi nga xam ne mooy Marie Le Pen ñëwoon fi nga xam ne moom mooy Sénégal, gis nañ nag benn lettre bu nga xam ne rek kii di Hadjibou Soumaré daal dina koy jot a génnee. La mu jot a posé ca lettre boobee nga xam ne rek génnee na ko, dine nag day laaj parce que nag xamul, comme que dafa xamul wala sax dégg na te tamit rumeur la yu nga xam ne ñu baree bare ñi ngi koy coow jamono yi ñu toll nii. Moom mii di njiital réew mi war see indi li nga xam ne moom mooy ay leeral, muy ab xaalis bu nga xam ne rek moom mii di njiital réew mi daal dina koy jox ki nga xam ne moom mooy Marie Le Pen, gannaaw nag ñëwam boobee nga xam ne rek amaloon na ko fii ci Sénégal. Moom mi nga xam ne nag mooy Hadjibou Soumaré, gannaaw bi mu daal di poser question boobu, xamle ne lu toll ci 12 millions d'euros moom mii di président génne na ko jébbal ko ki nga xam ne rek moom mooy Marie Le Pen, gannaaw nag ñëwam boobee nga xam ne rek bu jur coow la ci li nga xam ne moom mooy géewu politique bi. Waaw wala déet, am na wala amul, fa seene nekk nag jàngat bi nga xam ne rek moom la ñuy def. Ñuy laaj réew mu pauvre ba mel ne Sénégal, mën nañ ne jamono yuñ toll nii xiif moom moo fi deuxième tour, bëgg loo lekk te doo ko am, bëgg loo naan te doo ko am, dund gu cher lool ba fépp foo laal sax mën nañ ne jooy rek moom moo lay desee. Est-ce que njiitu réew moomee sañ naa jël lu toll ci 12 millions d'euros di ko joxe ci loo xam ne rek Mali foro la, maanaam di ko génnee di ko jox ñu nga xam ne rek mën nañ ne ñoo la ëppale fuuf sax? Bu fekkente ne ay milliards nga leen di jaay, ay milliardaires lañ. Bu fekkente ne ay millions nga leen di jaay, ay millionnaires lañ. Ñun nag suñum réew ak fii ñu toll ci jamono ak ni jamono méttee, ngay génnee xaalis, maanaam somme bu toll noonu, di ko jébbal ku nga xam ne rek mën nañ ne liggéeyalul sa réew lu ne toll. Loolee kat nekk question bi nga xam ne rek moom moo tax kii di Hadjibou Soumaré daal di poser question ki nga xam ne moom mooy njiitum réew mi, di laaj nag ba xam mbir moomee dëgg la wala du dëgg. Ak lu ci manti am, nañ gëm ne Sénégal jamono yi ñu toll nii tolluñu fu ñuy mayee, parce que ñun ay néew ju doole lañ, dañoo war di nangu sarax. Buñ ko waxee ñu bari mer, wante kat dëgg la, ndaxte ñun jamono yi ñu toll nii ku bootlewul doo jotti gambu, ko la sax li Olof Njaay di wax, ku jotlewul doo booti gambu. Ñun ñi kat dañoo bokk ci ñi nga xam ne tey jotlewuñ. Ñàkk a jotle googee nag tax fu ñu mën a toll ci biir réew mi ak bitim réew dañoo war a teg loxo, ndaxte kat suñuy bor ëpp nañu doole. Bu ñu demee ci TER bi, jooy moom moo lay desee, autoroute à péage bi encore, jooy moom moo lay desee. Kon nag Sénégal lan la am? Te buñ jugee ñu ne ressource bi xanaa dafa féete boor, wala kat niñ koy faral di waxee rek, am njaay indi jóob gi, xaalis bi dafa am benn boor bu nga xam ne rek fa la féete, te tamit côté booba rek fa lay circuler. Foofee muy circuler nag, mën nañ ne foofu la mburu ma tàngee, te tamit fa lay xoyom xoyomee. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñooy néew ju doole ji, ñu waroon a nekk ñoo xam ne tey ñu ñuy dimbali lañ, ñu tourné nag jël suñu xaalis, ñun ñi nga xam ne ñoom ñooy askanu sunu gaal, di ko jël naan dañ koy jox ay nit ñu nga xam ne ña nga ca bitim réew yor seeni milliards yoo xam ne rek du jeex. Te ñoom kat lii seen première yitte moom mooy lan? Nañ fexe ba liggéey li nga xam ne moom mooy seen réew. Waaw, liggéey seen réew, parce que nag ñoom xam nañ ne lay avancé li nga xam ne moom mooy seenum réew, loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy avancé seen doomi réew. Te nag sama bopp ma la gënal, du bañ naa la, danaa def la ma man pour kat sama kéemtalaay kàttan ba sama doomu réew du ma xarab, sama doomu réew dinaa def sama kéemtalaay kàttan ba lépp lu mu bëgg ci man dina ko am. Président bu nekk waroon a doxalee doxalin boobu. Kon nag buñ demee ba gis li nga xam ne moom mooy contraire bi, maanaam nit ñoo xam ne tey faawuñ seen réew, bëgguñu seen réew, donte le sax mën nañ koo bëgg, wante kat kon feeñul ci askan wi. Loolee kat day daal di jur ay question yoo xam ne yu baree bari la, te tamit day daal di jur ay question yoo xam ne tey.
Yu wuute wuute la, ndaxte ak fi réew mi toll ak fi jamono ji toll, waroon nañoo xam ne kat ëllëg du añ du reer, wante kat lu mat a séddaale la. Ndaxte kat président boo xam ne tey moom moo fi nekk, na nga xam ne bis dana ñëw da nga wàcc, keneen daal di toog, te muy sa morom moo xam ne rek ñu baree bari dañuy jàpp ne moom moo war a liggéey réew mi. Liggéey réew moomee nag duñ ko def lu dul ne dañoo dem ba askan wi daal di leen di jéppi. Ñu xam ne kat fi mu toll nii góom dana woy dëtt wala mu woy deret, lu ci manti am dañuy xam ne rek Sénégal moom benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar comme niñ koy faral di waxee. Wante kat jamono yi ñu toll nii mën nañ ne xar nañ ko sax 15 bopp. Li ko waral nag du lenn lu dul nguur gu nga xam ne rek booy seet da nga naan dafa seetaan ñi nga xam ne ñoom ñooy aw askanam, dafa seetaan ñi nga xam ne ñoom ñooy ndawi réewam. Ndawi réew moomee nga xam ne nag dañoo fas yéene jug takku taxaw jaamaarloo ak lépp loo xam ne ndóol la, jaamaarloo ak lépp loo xam ne noteel la, jaamaarloo ak lépp loo xam ne rek ndaw waru koo nangu ci am réewam. Ndaxte kat ñun ñooy xale yi ñoo war a mujj puso bi, te Olof Njaay daf ne kat bu kenn nangu mujj puso bi mu réer, ndaxte say maam ak say maamaat ñoom ñoo ko fi yoroon di defar lu baax, lu xotteeku ñu ñaw, lu damm ñu defaraat, lu yàqu ñu defaraat. Kon nag yow boo dikkee nga toog ba si sa jamono ñu seetlu ne kat am na ay jafe-jafe yu baree bari yoo xam ne tey mi ngi répété wu ci sa jamono, loolee kat mën nañ ne gàcce mënu koo weesu. Gàcce googee nag di gàcce gu nga xam ne gu yaatoo yaatoo yaatu lay doon ci askanu sunu gaal, bu fekkente ne dañoo toog di seetaan ba kenn koo xam ne rek dafa jóge fële sa àll ba dikk fas yéene nangu ki nga xam ne moom mooy suñu président. Kon nag dañuy jàpp ne kon ñàkk fulla gi ci suñum réew la déparé, ndaxte kat liñ waxoon sànq rek, sama bopp ma la gënal du bañ naa la, danaa fexe ba sama doomi réew taxaw am li nga xam ne loolu lañ bëgg. Su boobaa man dinaa xam ban taxawaay lay am ak képp koo xam ne rek nekkul ci sama réew. Ba si sax Tunisie gi nga xam ne rek gis nañ leen ñoom ñii jamono yi ñu toll nii ñuy génnee képp koo xam ne rek bokkoo si ñoom, moo xam ngay nit ku ñuul ak leneen. Dontele nag nekk na mbir bu nga xam ne war nañ see defaat yeneen i jàngat, ay jàngat yoo xam ne tey yu yaatoo yaatoo yaatu la sax, parce que ni ki démb gis nañ benn waay bu nga xam ne rek ab sénégalais la, ma ngay fanaan foofale ca àll ba ca diwaanu Tunisie di wane ne kat jamono yi ñu toll nii nguurug Sénégal da leen seetaan. Te nag ñu gis ay poste yu nga xam ne ñoom ñii di waa nguur gi ñi ngi koy def di wane ne jamono yi ñu toll nii képp koo xam ne sénégalais nga ku nekk Tunisie amatoo benn jafe-jafe, te ñi ngi jéem a xool naka la ñuy def pour indi leen. Ma ne kat loolee dafa retard loolu, ndaxte jamono ji waroon naa fekk ñu roñ leen ba indi leen fi nga xam ne moom mooy biir réew mi, parce que depuis problème bi commencé boobu ba tey amul benn effet bu nga xam ne rek am na si ba suñuy doomi réew di def ay vidéo di ko envoyé Sénégal pour dimbali leen ma, jàppale leen ma, damaa bëgg a ñibbisi. Loolee nekk mbir moo xam ne tey mbir mu tiis la, mbir mu daw yaram la, mbir la mu nga xam ne tamit nit waru koo nangu, rawatina ki nga xam ne yow tey dangaa jàpp ne yaa yor ja baatu askan wi ci jamono boobee ñu tollu. Baatu askan woowee nga xam ne nag yor nga ko dafa war a nekk lu nga xam ne tey fu ñu la fëggee war nga leen a delloo li nga xam ne rek moom mooy seen laaj ba nga xam ne rek laaj nañ la ko, ndaxte kat dañ la fee teg pour nag nga fas yéenee dimbali jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy say ndawi réew, te ndawi réew moomee nag ñoom ñoo war a nekk li nga xam ne ñoom ñooy ay mag yi ëllëg. Mag yi ëllëg nag mënuñoo am te ndawi tey amuñu. Kon nag na ndawi tey baax ngir mag yi ëllëg mën a baax.